Xam na ne affaire kidnap yi bëri na ci réew mi.
Bari na torop.
Waaw, donc ba tax na image bi ngay gis noonu, ñu xam naa ne suñu kii dina ko indi tuuti nga ñu xool ko. Kooku Nabou Ndiaye la tudd. Nijaayam moo lancé message ne dañ koo kidnappé fële ca Mbàkke.
Mais tamit foofu du joxe kaay RV, ñu jàppaat ci bu baax a baax a baax. Sëñ Touba woote wul lool, dëkk bu sell la. Bañ na Ah.
xam. Marème, peace and love.
Peace and love.
Marème, xool ma, peace and love, Marème.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Salaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221 ci émission li ci réew mi, ngeen ciy ànd ak nag Sista Marème ak Petit Prince. Petit Prince nag tey dafa tardé, xam naa ne jabar ji dama ko fa téye su jógee di ma xasee célibataire. Marié yi moom yaa ma gën a xam, dañuy dem bay jóg rek madame teg leen tànk.
Ah, da ngay jëw, da ngay jëw, da ngay jëw, da ngay jëw. Noonu lay demee.
Yaakaar naa Prince sax ñëw na.
Man ngay wax dañ maa tàncoon daal, maanaam ci gàttal.
Dañ laa tàncoon kay.
Ma dem non, man kenn du ma tànce, man daanaka maa njëkk yow, damaa yow woon nekk ci affaire yi, yaa ma gën a xam.
Ah.
Marème, peace and love.
Peace and love.
Marème, xool ma, peace and love, Marème. Aca gars yi, noonu lay demee saa su ne. Naa leen di leen nuyu, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, di leen wax ne ba jàmm ngeen yendoo, ba jàmm ngeen xëyee. En tout cas ñun ñu ngi si jàmm, jàmm lañ yeewoo, jàmm lañ xëyee, te fas yéene ko gontoo incha Allah, fas yéene ko fanaanoo.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye ku ne xam na ne Marème, li ma doon wax, gars yi ñu ngi ci yoonu màggal gi.
Ñu ci yoonu màggal gi.
Donc di leen ñaanal jàmm, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Boo leen demee nag ngeen màggal ñi sant Fall ak Meng, Yàlla bu leen fa fër. Waaw, parce que nag lekk gi bari na te mooy loolu.
Xam naa ne dañ fa fër moom.
Ma ah, yéeme na daal en tout cas.
Instant yi man damaa wéet sax, sama apprenti yëpp dem nañ.
Macha Allah.
Jaara Mamour, ay waay sama caat bi.
Da ngay seet lii rek.
Waa mag ay satu wéetal ngeen ma yéen ñëpp, maa leen di ñaanal nag yoon bu jàmm.
Mais ñoom baa dinañu indi sëriñ.
Ñuy indi.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Ak kooku noonu am na démb ku ma doon waxal, nee naa ngeen di ma sëriñ li ma la waxoon bu fàtte.
Ku ñu indilul sëriñ rek. Buñ demee Buñ demee ñun tamit bu ñuy ñëw duñu indi sëriñ.
Kot la rek. Waaw, jeex na.
Donc waaw, comme sëñ bee wootee. Xam nga ñun vraiment bëggoon nañu ko teewee, waaye tamit bu ñëpp demee. Donc sàcc yeeg yooyu dañuy dugg ci te jamono Waaw, jamono dafa tëree di donc bu baax a baax.
Lii du baax, du baax.
Di kontaan ci yow nag Marème, waaye di kontaan ci sama yaay ji, wax naa la kenn du moom, ndeysaan Mati Ñang. Kenn du moom, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla nu ma mel moom la. Te moom moo ma teete def ma nii, xam nga sama yaay lay doon. Waaw, vraiment kenn du moom, kenn du moom, macha Allah. Mais Marème, kenn du sama yaay ji nga xam ne tamit wax naa la kenn la ci moom, di Gayel. Gayel nit ku baax la.
Mama Gayel.
Waaw, séeri bal xaw mi. Moom lu de la may defal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, li nga ma dig nag vraiment maa ngi koy xaar te xam naa ne dina ñëw incha Allah. Xam nga man nitu nit ñi la.
Su ñëwee nag ma si jox sama wàll.
Amul benn problème, bu ñëwee dañ koy séddoo, nitu nit ñi la. Eh Mama Gayel, tailleur bu mag a ngi nii, tailleur international.
Ñëw ma lay daggatee.
Ñëw yu garaaw lay ñëw vraiment nga yóbbu ko États-Unis, waaw mooy loolu.
Loolu nañu neex.
Ñu ngi lay bëgg bu baax a baax a baax, waaye tamit di bëggee sama yaay jooju nga xam ne mooy Caba Samb. Kenn du moom, moom tamit borom États-Unis. Xam nga nag man damaa bëri yaay yoo xam ne dañoo nekk ma mujj gi dañ naa man série maire yi. Donc vraiment di bég ci yéen bu baax a baax.
Yaa baax rek.
Yàlla ci jigéen ñi la ma xiir.
Ci la
Ci jigéen ñi la ma xiir, gis nga moo tax mooy def ak émission ak yow damay am envie vraiment wax mooy loolu.
Macha Allah.
Waaye Marème nag ku ne xam na ne nag tey dooma laaj sax lu ma indi, man maay jëg saa rek ne la xam nga tey laa la indi. Waaw, affaire bu triste encore. Ndax ku ne xam na ne affaire kidnap yi bëri na ci réew mi.
Bari na torop.
Waaw, donc ba tax na image bi ngay gis noonu, ñu xam naa ne suñu kii dina ko indi tuuti nga ñu xool ko. Kooku Nabou Ndiaye la tudd. Nijaayam moo lancé message ne dañ koo kidnappé fële ca Mbàkke. Depuis mu dem ba léegi nag numéro téléphone am ñu ngi koy woo sax téléphone ba tàkkul. Donc di wax ne képp ku ko gis xam nga nañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Mais Marème, dañuy gis ne genre événement yu mel nii ñu bon ñeeg ñëpp ci jaxasoo. Waaw, donte que ne li nga lu baax a ko tax a jóg, ñu baax ñaa ngay dem. Dem ci jàmm, ñu bis ci jàmm. Mais dafa ciy dégg souvent yenn affaire yoo xam ne wax dëgg Yàlla.
Surtout loolu.
Waaw, ñi gàmm li ñuy waaj di wax ak ñiy raas Duñu bokk.
Ak ñi raas dem.
Mais yaakaar naa dégg naa fa lu ne, waaye ba mu des affaire kidnappé yi nii. Yow boo amoon message booy lancé, te yu bari booy xool daanaka jigéen ñi dañ koy ëpp lu ñu koy def quoi, tamit mu doon lu doy waar. Nan nga gisee màggal bi ak conseil yi ngay jox jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo fa def?
Waa Prince, dégg naa li nga wax bu baax ba maa ngi jéggalu nag ci saxat bi. Tey damaa soj.
Xale bi ni mu rafetee, macha Allah.
Baat bi la xale bi.
Xoolal xale bi.
Macha Allah, rafet na. Mais damay wax rek ñu vigilant tuuti, nañ gën a vigilant. Waaw, parce que tamit kidnappé yi sooy xool majeure partie lu gën a bari dañ ko doon dégg fii Dakar, mais suñ demee tey jii ba Touba Mbacké, dëkk bu sell boobu noonu di suivre tamit conséquences yooyu noonu tamit, ñu tam dañ cee war a jàpp bu baax a baax a baax, rawatina nag jigéen ñi. Jigéen ñi ci boppam sax laay wax nañ vigilant, parce que li ci jigéen nekkul tamit ci góor.
Parce que tey góor, c'est rare nga dégg ñu ne dañ koo kidnappé, wala soit suñ ko kidnappé, en général soo koy trouvé da ngay gis ne soit day moor wala dara. Mais tey jigéen tey mën nañ laa def lu nekk, risque yi ci nekk moo bari, viol yaa ngi fi ak leneen ak leneen loo xam ne tamit jigéen tey ay cëram ak lu bari tamit. Yaa ma gën a xam loo xam ne tamit duñ ko mën a sax wax à la télé tamit, mais daal metti na torop. Ku mu dalul tamit mënoo koo xam. Ñu jàppaat si bu baax a baax a baax, surtout tamit sunu état bi tamit na wax bu baax a baax tamit si police bi. Police bi tamit ñoom tamit nañ ci jóg bu baax a baax, gën a yokk vigilant bi tamit bu baax. Waaw, loolu laa gisee.
Donc boo Marème, ba tey man foofu dama fay xuus, du ma fa génn. Ndax la moo tax du ma fa génn mooy que comme li ñuy wax, yenn dëkkuwaay yu mel noonu wala yu mel ni Touba, ñi fa jugee xaaj ñëpp, ñëpp jugee wuñu Dakar, ñëpp jugee wuñu Kaolack, maanaam ñi fay dajee ñëpp bari nañ trop.
Surtout loolu.
Voilà, ñi fay dajee bari nañ trop, mais genre yooyu noonu war nañ di mën a def attention bu baax a baax a baax ci yenn yi.
Surtout loolu.
Ndaxte ñoom ñi gis ne ñuy def ñaawteef yi dañuy xool yan genre nit lañ ko mën a def ak ñan ñoo xam ne ñoom ñoo gën a yomb, ñooy cible yi, ñu ciblé leen.
Mais tamit presque doguma la. Parce que kon man, comme li may wax rek, sama apprenti yi dama leen koy wax, nee naa la yow yaa ngi Dakar. Man maa ngi Dakar. Pour boog sama xalaat bu gàtt, man loolu man la concerné. Yow tey soo jógee Dakar, kii jógee Dakar, yéen ñaar da ngeen di nekk fii Dakar, doo leen gisante de. Mais da ngeen di dem ba foofu ngeen naan maa ngi dem dalu diw. Dëgg la, nuyonte bi baax na. Mais pour man soo jógee ne man damay dem màggali, tey war ngaa mën a dem màggal comme ñiy dem màggali ni ñu koy defee. Mais da ngeen di dem ba foofu ngeen di gisante. Yow tey jii temps bi ngay am pour dem ziyaare sax amoo temps boobu noonu. Parce que dañ dem foofu di joxante RV, dem naa fii, dem naa fii, dem naa fële, amul benn sens. Li dafa yóbbu, demal nga def ko, nga ñibbisi. Soo leen ñëwee Dakar, Dakar a ngi nii fi ngeen dëkk, war ngeen a mën a gisante fii, war ngeen a mën a tasante. Mais tamit foofu du joxe kaay RV. Ñu jàppaat ci bu baax a baax a baax. Sëñ Touba woote wut lool, dëkk bu sell la. Bañ nañ ko ba dafa ne berne ñu sol lu rafet. Kon nag kon nañ ko defee comme moom ni mu ko diglee.
Santale ko suñu borom. Xanaa loo war a mën a def ñaawteef, mën a def ñaawteef ba sëñ bi woote. Ah, ndaxte ñun chaque jour loolu la ñuy tiitaroo ñun fii Sénégal. Am nañ Seydi Hadji Malick, am nañ borom Touba. ak Waaw, am nañ Boukounta, am nañ Baye Niass.
Surtout loolu. Surtout loolu.
Waaw, kon après ñun ñoo ñu ëlbatiku di def loolu, te ku nekk ne am na wasila ba pare. Yow xooloo ci sa wasila pour def loolu noonu tamit, def jëf ju bon jooju noonu. Xam nga jëf ju ñaaw jooju tey ay mbokkam tey bu fekkoon dañoo màggali tey, xam nga ne Marème, seen màggal du saf dara.
Non, du saf dara. Ay mbokkam tam peut-être ñoom tamit dañoo focaliser wu rek si kidnappé bi, mais peut-être tamit kidnappé wuñ ko.
Waaw, mën na nekk tamit, mën na nekk, waaye lu ci mënti am jamono tere di nag Marème, ndax ki nga xam ne chaque jour da nga ko doon gis, xamul dox bu bëri, xamul. Soo gisee souvent ñi ñuy kidnappé ñu ci bëri, benn témoignage bi la ñuy am mooy que ñoom xamuñu doxi, seen génn bëriwul. Xam nga genre yooyu noonu, kooku tey bu Waaw, léegi bu fekkee ne kooku journée bi da ngay da li nga koy maam chaque instant nga gis ko, nga toog journée gisoo ko, waxuma la nga toog jour gisoo ko, mais Marème, kooku tamit sa xel war na mën a tey si moom.
En général ñoom lay dal. Non, day metti, sa xel day ñaaw bu baax a baax.
Surtout tamit xam nga mu doon jigéen. Waaw, yéen ñi nga xam ne yéen jëf jooju noonu, yaakaar naa ne du jëfu jullit, du jëfu tamit koo xam ne sax du jëfu sax nit sax, manaan jullit, du jëfu sax nit. Waaw, parce que tamit li nga koy def ñëpp lay yëg, ñëpp koy yëg vraiment. Waaw, doon lu am solo bu baax a baax a baax. Xam nga ne vraiment xale bu rafetee nii, macha Allah, xale bu taaroo nii, nekk xale bu ndaw, nekk ci buntu àddunaam, ñu koy def jëf ju bon ji nii, loolu doy na waar.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah. Xanaa di ñaan rek tamit suy feeñ, yàlla na feeñee bakkan, feeñee tamit loo xam ne dina neex ay mbokkam.
Waaw, mu bañ a nekk li waa ji li gars yi di wax rek, de jël dem kidnappé ko pare def ci def ko lu leen neex ba pare bàyyi ko. Xam nga ay mbokkam gisaat ko di souffriraat ci yenn maladie yeeg war a faj yeeg genre yooyu noonu, day metti tamit, day metti tamit. Waaw, jamono ji daal en tout cas yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Touba, na ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax, muy góor muy jigéen, bàyyi leen xel bu baax a baax, dafa tamit prêter leen bu baax attention ci seen i doom yi tamit aussi, surtout ñu ndaw ñi, ndaxte kuy yóbbu mag yaakaar naa du fa bàyyi xale, du fa bàyyi xale. Voilà, donc noonu lay demee. Ah Marème.